Yeah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na ngeen def? On jaaraama, to naala e mon, on no jemma, on fow hiɗon e jam. Kaa ko kiikiiɗe goɓɓe e mooɗon. Some of you are in the afternoon. Welcome to the open conversation on religious and society. Mohamed Touré mu ngi fi, bàyyi ma dugal ko, ñu dugal si waxtaan bi. Sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla bu baax waay.
Naka ngoon si tey moom? Tey nekkuma si suma desk bi, maa ngi toog si suma salle bi, suma
Waaw, ngoon gaa ngi nii rek, mu ngi fine.
Naka Abidjan? Moom network am bi daf dee dem ak.
Ok.
Ma ne naka Abidjan? How is there? How is everything? Yeah, Mohamed, foog naa, I hope Aliou Touré, Aliou Balde will join us because I want to talk to you about some certain things. Maa ngi bëgg a wax ak yow. Na ngeen def? Welcome everybody. Welcome to the open conversation on religious and society. Buñ dee am every 2 weeks on Fridays with Mohamed Touré and man, sometimes with Aliou Balde or brother Isa Kefefe, you know. So I welcome you all. I hope you all are having a wonderful evening. Tey nag duñ fi yàgga, min ɓooyata ɗo hannde, you know, because I have to go to bed very soon because I have to wake up tomorrow very early, you know. Kono, you know, because we promised to come every 2 weeks, and that is what we're gonna do. Mohammed, I think his network is tripping. You know, man rek duma muna def programme bi, so what I wanted to talk about, lu ma mi faalno yewtude de Mohamed Touré ko affaire o religious, you know, there's lot of noise from religious, you know, people who speak on behalf of religion, you know, in the Gambia, in Senegambia, you know, and you look around, you know, all these happenings, you see how people who, you know, who speak, waɗooɓe use diina, you know, waɗa victimize innocent people. Like, sa ndaari, I was talking last time, min e Mohamed, mi wi to meɗen yewtayno fii about o man mo ɓe innata mi anna Kunkande Sénégal. Hannde sa yi, it's so unfortunate. You know, yurmi haa yiigol wondema people like him, many other people, they know ɓe ƴettay opportunity on ne. Mariama, na on no way to naala hiɗa e jam, honno fayɓe ma ɓe? You know, sa ndaari, you know, people take religion. They take religion and then, you know, because they hide behind faith to victimize innocent people, to, you know, to whip, to use people to get to their own selfish interests, like, you know, wealth desire, you know, popularity, you know. So ndaari, even soo xoolee in Gambia by this time, look at Bakawsu, you know, people like Bakawsu, people and all those people, they are very famous. Bakawsu said he, on an audio, or in his, he said if you want to buy like a car, 100,000 a car, 100 plus thousand car, he went to the garage, he want to buy it. You know, the man told him the price. He told the man, "Give me the keys. I go to Banjul. Before I come back, I will bring you the money." That's mean when he leave from that spot, before he go to Banjul and come back, people will be giving him 30,000, 20,000, 50,000, you know, 5,000, 3,000, you know, without him not doing anything for those people, you know, and without working for it. You understand? So you imagine, like, people like him. You imagine tey, you know, I was, maa ngi doon déglu Te vidéo boobu fu ñu doon wax affaire yi maan bi nii, xam nga keroog ñu ngi doon waxtaan fii, maa ngi laa wax ne mbaa kii du popularité la, mu dafa jaay boppam. Mooy Kunkande boobu noonu. Xam nga maa ngi la doon wax ne ndax kii nekkul di jaay boppam, comme dafa bugg a affaire yi nit ñi bàyyee ko xel pour mu mun si am ay client, nit ñi di am yaakaar si moom, foog ne dafa mun dara, muy ñuy ñëw. Yow xam nga yow sax dem nga ba nga wax naan nit ñi ñu ngi rang, dégg nga ne ñu ngi rang si kiram. Xam nga European am na ay nit ñoo xam ne ñu bu ay gom affaire yi, ay ngar yi nii, ay affaire yi sëriñ yi nii, dañ ko dee call, you know, now he have lot of customers. Tey maa ngi déglu benn audio, benn interview am, mu ne moom su demee xari géej bi, ñuy only two TV stations ñoo mun a cover lii bi, event bi, you know. Te ba pare ku bugga su moom su xaree géej bi, moom su duggee, ku bugga duga si lu mu xar si géej bi, da ngaa fay 50,000 CFA, 50 000 francs.
$100.
Yes, okay, I don't know how much that was. Okay.
$100.
$100 pour nga mun a jaar moom fu mu xar. Mu ne dafa am ñoo xam ne dañ ñoom ñoo, they are the one responsible for that. So the state should already, bu dee lii na Sénégal seen government bi dañu war a gis ne kii, how do manipulator la, because moom fu mooy xar loolu, even bu dee sax dafa am xam-xam bi, moom fu mu bugg a xar mooy diggante ay loolu. Ñooñu ban njëriñ la ñoo am si lu moo fay? Maybe rek comme mu wax ne naanu saay bu mu xaree géej bi, ñu man jaar naa fa, jaar naa fii nii, dem jaar naa Sumbujum, naka lañ de wax Sumbujum, ah?
Sumbujum, waaw, Sumbujum.
Fooguloo ne boy, yow foo yow xam nga sometimes loolu lii moo tax keroog maa ngi doon waxtaan ak suma benn waa ji, mu ne ma gis nga diine, mu ne diine dañ ko institutionalize. Diine lu waral diine si boppam léegi amut, because diine nekk na comme business de, nekk na comme ay kafo. Foog nga ne diine, sorry to ask you this, foog nga ne diine mu ngi dimbale ñun doomi aadama bi time buñ nekk ne diine bi mu ngi dimbale ndax mu ngi yàq?
Very good question boo laaj is a very important question. Te lii xew ni ñu koy gis ci Kukande nowadays ak Bakawsu, mu nekk loo xam ne mooy actuality, nekkut lu bees, waaye loo xam ne dafay am di amaat, di amaat, di amaat. Waaye ñaar yi moom mooy actual event fu nekk nii. Lii Yàlla wax na ko ci Alquran depuis more than 1500 years ago, because suñ xoolee diine is very sacred. Diine mooy loo xam ne moo nekk diggante nit ki ak boromam, dafa sacred trop. So lu sacred, lu mu nekkee lu sacred nag moo ndax tax pour doomu aadama bi laqatu si.
Boo waxee sacred la, loolu lan la, loo miin si loolu si wolof, comme ñu nga xam ne xamuñ loolu la nga di wax?
Waaw, diine dafa sacred mooy diine dafa nekk lu màgga, dafa nekk lu fort, mooy lu gën a am value, mooy lu gën a important, because diine affaire yi alaxira la, affaire yi ëllëg la. So nit ki amul lu gën a important diine, because loo xam ne yow sa yowmal xiyaam, sa ëllëg, after life, si nga ko base, because diine bi mooy détermine yow sa ëllëg naka la moo mel, ndax yow da ngay dee dem àjjana wala da ngaa dee dem safara, ndax yow ëllëg da ngaa tedda wala yow ëllëg da ngaa torox, ndax yow soo taxawee si kanam Yàlla da ngaa proud, da ngaa kontaan, da ngaa am ndam, wala soo taxawee si kanam Yàlla da ngaa rus. Kon loolu is very important, dafa nekk lu sacré ci doomu aadama yi. So loolu soo ko mbuboo rek pour nga nax nit yi daf day yomba. Moo tax tappalekat yëpp di jaar si diine pour nax doomu aadama yi, because doom tey soo xoolee nitu diine yi, ku yonentu Yàlla yónni, gis loolu ñu leen doomu aadama yi dee fonke. Tey fu yonent bi fu mu mus a toog wala fu mu mus a jaar wala fu mu mus a dëkk, da ngay gis nit di fa dem di fa siyaar pour am barke, because loolu affaire yi diine la, affaire yi Yàlla la, loolu spiritual power la.
So léegi pour nit ki mun a jaaree si diine, mbuboo diine pour nax doomu aadama yi, daf di easy. Moo tax Yàlla waxoon na si Alxuraan bu yàgga, ci benn aaya, mu ne: "Fa waylun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila." Yàlla xamoon na lii yëpp. Mu ne mbugal, a big punishment, mi ngi xaar ñi nga xam ne dañ dee bind seen loxo wala ñuy wax seen làmmiñ ne lii Yàlla moo ma ko wax wala lii waxu Yàlla la, ñu waxal Yàlla lu mu waxut, loo xam ne Yàlla waxut loolu. Lu tax? Ngir intérêt si àdduna. Yàlla nee na ñooñu di def loolu, loolu ñuy wax, ñu may waxal dafa ñuy mbubboo diine di wane loo xam ne loolu du dëgg, bu ko bee si diine, luñ ci amee Yàlla dina ko jël mbugale leen ko. Te ñoom ñu koy def xam ne luñ def baaxul de, xam nañ ne mbugal mu ngi leen di xaar, waaye dañ foog ne mbugal boobu for some few days mu over. Yàlla mu ne kan moo leen promise loolu? Kon ñuy def lii, Yàlla wax na ak ñoom, te Yàlla nee na mbugal bu mag mu ngi leen di xaar. Képp kuy mbubboo diine pour nax doomu aadama yi ngir intérêt ci àdduna.
Waaw, Mohamed, soo gisee, recently maa ngi xool, seetaanuma Baka, xam nga man duma dee déglu maasi yooyu, because munuñ loo xam ne munuma si jàng, munuma si njëriñ, duma ko dee toppa. Waaye maa ngi gis comme ñoom Fatu Network, ñoom ñi ni ñoom ñëpp ñu ngi publish ay screenshot ne bi gaay doon interview Ba Kawsu, about 2000 people ñu ngi doon seetaan live stream bi. So soo gisee lii, ñu media house bi nii ñu toppa Ba Kawsu, you know, xam nga comme weeks ago dafa am confrontation moom ak beneen ku xam ne dafa wax si tuuri diine, xam nga, si Institute of ba moom mu woote ne kooku dañ ko war a rey. Mu ne moom dafa rey kooku, dafa jël, waaw, mu ne dafa jël bakkeni kooku because kooku mu ngi saaga ay, mu ngi saaga ñoom borom xam-xam yi. Fooguloo ne ñooñu dañ leen war a, comme, xam nga, dafa war a am ay loi yoo xam ne dafa war a teg maasi loi yi, comme di xool kii sëriñ la, kii kilifa. Waaye Ba Kawsu moom lu mu wax noonu, loolu dañ ko waroon a, waa, xam naa ne woote na ko, police oote na ko, because gis naa beneen vidéo bu mu def ne mu ngi doon dem oot wuyu si police, you know, bu mu waxee loolu. Waaye fooguloo ne doomi aadama bi, comme sëriñ, comme ñu nga xam ne ñu ngi wax affaire, wax si tuuri diine, the Institute of Religion. Xam nga diine iman la. Iman mooy yow nga, mooy gom-gom. Loolu nit munul koo gis nii. Donc looy wone peut-être loolu français lu ñu wax, maybe it's not real, it's not the fact even. Wa diine iman la, you know. Iman mooy gom ne nit nag doo wonee gom, you know, sa cofeel rek nga mun a wone, mooy sa mbugeel. Waaye sa iman, sa gom-gom, loolu nit mënu koo confirm, because mun ngaa def dara fekk yow loolu sax yéenewuloo ko, loolu du loolu nga gom. Yow da nga bugg a def loolu rek pour nit ñi gis la, xam nga, pour nga mun a am comme maasi, comme ñeneen. Gis nañ fii ñu nga xam ne ñu bari, ñoom Yaya Jammeh yëpp ay exemple la woon, you know. Ñoom Yaya Jammeh yëpp ay exemple lañ woon. Am na fii ay religious leaders yu bari, soo xoolee si church bi, the side of the church, ñu nga xam ne ñooñu dañ dee wax affaire yi di bro, di jël nit ñi ñu nga xam ne ñu dañ gomb, dañoo ñëw joxe seen xaalis, ay sarax. Church bi gën a, benn church rek mu gën a rich a full village, a full town, xam nga. Soo nga dem tamit si sëriñ yi tamit noonu la. Soo ñëwee maa si ñoom Touba, xam nga yow keroog yaa ngi doon wax fii nii, yaa ngi doon joxe exemple seeti sëriñ Touba yi nii nu ñu riche. Soo xoolee ñooñu tamit, the institute, the religion institute is richer than the people. Xam nga fu may waxee foofu loolu foofu moo tax keroog ma nga wax ak, xam nga sometimes Alieu Balde dafa say ko rek, waaye lu mu dee wax daf dee contradict, waaye he have a point ne wax naan diine, nit ñi lu ñoo use diine bi, they are misleading us.
Ñu ngi mislead di doomi aadama, because diine si boppam, lu ñu gis si diine time bi nii, du loolu mooy diine. Fooguloo ne Alieu Balde in a sense dafa am point, daf dëgg la wax?
Of course, in a sense am na point, waaye fu ma dee disagree ak moom, moom daf dee bugg a wax ne diine yëpp, because benn bis quote na fi mu ne diine, real diine mooy soufisme, comme di méthode boo xam ne ñoom sëriñ yi ñii nii seen maam yi méthode boobu lañ toppoon, boobu rek mooy diine. Moom dafa am beneen méthode ahlu sunna, comme ñu woowee ibaadu yooyu, daf ko bëgg a kon xeex. Te foo dem rek am na ñu nekk on the right way, am na ñu nekk on the wrong way, am na ñoo xamante ni they are moderate, am na ñoo xamante they are exaggerating. Xam nga, foo si dem rek, because sooy war digga doo wax ne digga bi fii rek la nekk. Foo dem rek am na ñu nekk on the right path, am na ñu nekk on the wrong path, am na ñoo xamante ni ñu ngi moderate, am ñoo xam ne ñu ngi exaggerate. Waaw, so loolu la, loolu man si loolu la d'accord. Waaw, soo léegi diine bi moom definitely fu mu nekk nii, lu ma la wax rek si ginnaaw, pour nga nax julit, pour nga nax julit, soo jaaree si diine moo gën a gaaw.
Loolu du julit rek, loolu du julit rek. Soo xoolee comme soo xoolee Christian Cissé, diine si boppam, diine, di institute diine, diine si boppam, xam nga, diine si boppam dañ ko jël ñu def ko an institute, ñu def ko comme an entity, you know. Because
di si nax nit, di si dunda, di si nax nit ñi. So léegi nag loolu tamit li ko cause ak ñooñu di def loolu, saay saay yooyu di def loolu, lu leen dimbale si loolu mooy comme lu ma lay wax anytime, si soo xoolee di previous conversation nañ defoon, mooy di lack of knowledge. Nit yi ñoo jàngu diine. Suñ jàngee diine, ñoo xam ne diine is very simple. Da ngaa gëm Yàlla, gëm yonent bi, julli, jàppa, or joxe asaka, dem Màkka, is finish. Soo diine bi yow soo ko gëmee, automatically nga toog sa néeg ngay practice, Yàlla foo nekk mu ngi lay gis, loo def xam na ko, dara umput ko. Soo léegi yow nit loo dem di jaar ci keneen pour kooku dox sa diggante ak Yàlla, nekk sa mediator. We don't need that. So ñu dee réeral nit ñi nag, loolu lañ leen dee gëmloo ne la yow léegi foog nga bokk ci benn groupe, foog nga fekk ci bokk ci benn tarixa, foog nga am sëriñ, lii laa laa. Su ko defee si loolu lañ leen dee naxee nag, léegi ngay topp kooku di liggéey di ko jox. Comme tey classe yi Maasi Bakawsu bi nekkoon Gambie fii yàggul dara, doon jànga Talinding, dem Saudi Arabia jànga foofu, ñibbisi, am jumaam sanc Suley Jóob, di against Yaya Jammeh bañ tiit ko fii, tëjaat ko, génnee ko, mu am popularity, daw dem exile Casamance, Yaya Jammeh daanu, mu ñëwaat rek. Léegi mu ngi oote affaire yi sëriñ, affaire yi yaa boppa, di oote affaire yi karama, day wax ne moom buñ ko tëjee sax, buñ ko doon dóor, métit bi si Yaya Jammeh da doon dem. Gis nga rek nit ñi commencé koo gëm. Léegi fi nekk ni ay thousands of people ñu ngi topp Bakawsu. Xoolal, maa ngi gis interview bu ñu doon def ak Fatou Ndour, néegam bi am na ñoo xamante ni ñu toogee ak ñu sëggee si suuf, bugguñ sax sigi, comme ay jaam. Am na benn picture bu maam mu ngi toog, mu tànkam yi mu teg ko si kaw nit.
Waaw.
Ñu ngi bës tànkam.
Video boobu mu ngi doon dem viral like one year ago, 2 years ago, yeah.
Waaw, nga xam ne léegi moom mu ngi use ñooñu comme slaves. Am ay taalib yoo xam ne léegi ñu ngi ko gëm.
Gis nga tamit Africell poster boobu noonu bu nekk gannaawam noonu. Xam nga loolu sponsorship la. Africell dañ ko si loolu.
Dinaa ñëw si loolu. Soo léegi gis nga ne léegi moom lu mu oote affaire karama, yaa ngi gis affaire miracle bu ma oote, ñu bëri gëm nañ ko. Gëm nañ ne kii mën na la ñaanal nga am loo bëgga, kii am na lu mun a am sa diggante, mun na def sa diggante ak Yàlla. Kon ñun ñoo am feebaru pas-pas. Suñ faith ñoo am problème, because lu diine jàngale lu simple dañ ko fa bàyyi, gëm ne kii mën na la ëllëg yomal xiyaam, kii sa wërsëg mën na la ko yokkal, kii mën na tax nga am loo xam ne waruloo ko am, mën na tax nga am loo xamante ni loo war a am.
Waaye gis nga Bakawsu lu mu nekk di def, loolu lañ nekk di def Tiwaawoon, loolu lañ nekk di def Touba, loolu lañ nekk di def, waaw.
Bakawsu loolu la isi Gambia, système boobu la isi Gambia. Soo léegi da ngaa toog, doo liggéey, di dawal oto yu neex, dëkk ci kër yu nice, takk jabar yu nice, xaalis bi di ñëw noo ko buggee. Comme loo wax si ginnaaw rek, ñëw waxaale njëgi moto ba pare dem Banjul, ñëwaat si yoon bi rek, mu dagale xaalis boo xam ne dafaa ñëw mën a jënd moto boobu. So problème bi kon ñun ñoo am problème, ñun nit yi. Ñun ñoo am problème bi faith. Suñ faith am problème, faith yi ñoo baaxul.
Moo tax saay-saay yi mun a jël diine di ko mbuboo pour mun a nax doomu aadama yi, di am seen own interest. I understand? Kon faith yi moo am problème. Ok, ñun suñ faith yi moo am problème. Ñun ñoo war a xoolaat suñ boppa, jàngaat suñ diine, xam ne diine bi is very simple. Ni yii yëpp ñu ko, ñu ñoo am problème mu faith. Moo tax saay-saay yi yëpp mun a succeed si seen pexe yi. Léegi media bi tamit dañ dee link ak ñii pour liggéey. Parce que yaa ngi gis Bakawsu mu ngi toog si ginnaawam, ñu ngi def benn kii bu rëy, benn picture.
Africell, because
Everything. Dañ dee liggéey ñoom, because nga xam Fatu Network, Bakawsu interview bi ñu ne ñaata thousand views la am, gis nga.
Fatou léegi Network, waaw, Fatou moom gis naa ko mu post si Facebook am, mu def screenshot about 2000 plus views. So gisuma Fat Camara moom, xam nga ñoom yëpp dañ air on the same time interview buñ ama Bakawsu. Xam nga Fatu Network dafa ama moom interview, Kër Fatou tamit ama moom interview. So ñoom ñaar yëpp, xam nga competition bi, ñaari media houses yi nii, ñoom tamit ñoom ñaar yëpp dañ air the same time, you know, views yi nii. So fooguloo is the same, in the same vein, loolu moo nekk di daw boy bii nii, kuñ ka Mama Saliou Jallow bii nii, Amadou Wuri Jallow, Amadou Wuri Jallow bii nii, ku ñoo ooyee Kunkande nekk Sénégal nii. Fooguloo ne moom tamit loolu la nekk di same? Am nga keroog waxtaan nañu.
Waaw, kooku the same thing la nekk, because moom ngi start na di def affaire yi sëriñ, mu jàngee ñëw mu leen a defal. Te barki démb rek, few months ago, mu nekkoon security guard, xamutoon dara si affaire sëriñ. Si saa si mu bëgg a ñëw léegi, bëgg a def boppam benn prophète, bëgg a nekk ko xam ne dafa xam ay miracle, mun a xotti géej, mun laa defal léegi nga nekk billionaire, ñëpp di daw si ginnaaw. So li yëpp mooy ñu am problème fii. Nekk ni bo mu ngi dawal moto yu most expensive cars, mu ngi ko dawal, mu ngi dëkk in the most expensive areas in Dakar, mu ngi sol the most expensive clothes.
Mu ne ñii ñuy wax ci internet bi nii yëpp ñemewuñoo taxaw wax si moom si kanamam.
You see, man gis naa ci benn vidéo mu ne moom xar géej gi, mu xotti géej gi moo nekk lu gën a ndaw si lu mun. Mu ne juróom-ñaari asamaan.
Dégg naa ko mu wax loolu. Mu ne, waaw.
Juróom-ñaari suuf yëpp mu ngi si loxoom. Mu ne Yàlla jox na ko 70 bunti xam-xam yoo xam ne yëpp mu ngi ko téye, waxagut ko.
Fooguloo boy boobu, moom lu bro, fooguloo boy boobu noonu dafa am mental problem comme Serigne Ndigal nu mu amee woon, mbaatu Serigne Béthio.
Non, non,
Yàlla may, Yàlla na Yàlla baalal ñoom yëpp. Ñu nga xam ne
kii dara dal ko. Non, kii dara dal ko. Kii moo la gën a wér. Mi ngi stable. It's a sane person. Kii dafa ut buzz, li Sénégalais di wax, te unfortunately succeed na, because Sénégal tey media house yëpp si moom la ñu wax. Media house bu nekk dem na fa def déclaration am, wala ne dafa xar géej gi. Nekk nii ñëpp moom la ñu wax, waxtaane ñëpp, ñii di against, ñii di ko defend. Tey ñëw na ba time jot, 5 days moo des.
5 days moo des. Hello? Ay, network am bi freeze na tamit. Mohamed. Hello. Xam nga, what we are talking about here is very important. Ko men woni haalde ɗo kon is very, because religion, the institution of religion itself, it have been a corrupt and misleading institute, you know, because if religion of itself, the factual thing about religion is faith, iman, what they call in Islam iman, mooy gom-gom. But they institutionalize it, and if you institutionalize things, it have rules and regulations. It have, like, norms, and people immediately you disagree with them, you disagree with what the regulations that they lay, you become an enemy or, you know, an opponent. So things start having problems. So me, this is where I have problem. That's why I always say, me, I'm not religious. You know, I am not religious. I am spiritual. So I don't mind whatever you think about me, but the way I see religion presently in our generation is so misleading. You know, I believe in God. I believe in the oneness of God. I believe the hereafter, you know, and I believe in, like, the teachings of Islam. So, but that doesn't mean I have to be part of a religious sect or group or only follow one time, like one teaching of a faith. So, and if you see in all religious, you know, groups or associations, people you come there and, you know, people who need, you know, salvation, people who believe in spirituality, you know, because religion is all about spirituality, because you give yourself, you believe in, you know, the unseen and the mightiness of the Creator, and then you submit yourself and you believe in it. So if you believe in something, you do everything, you know, and you fear also from it, from the repercussion from whatever it may come from it. That's why you become a practicing religious somebody, whether you are a Christian, Buddhist, Hindu, or Muslim, or anything else, because of your spiritual connection of that which you believe, then you try to practice accordingly. And people who, you know, in every aspect of life, you have guidance, and guidance, people who guide people through things can also mislead them, you know, because of their weakness or because of their vulnerability towards something else. So, Mohamed, so this is where you were, continue on where you stop.
Waaw, ma ne léegi Kukande dofut, jinne jàpput ko, is a sane person. Dafa bugg a xam ne Sénégal, comme lu ma wax, Sénégambie bi dañ am problème mu faith. It's very easy soo mbuboo diine pour nga nax doomu aadama yi. Am na fi ay famille yoo xam ne more than 100 years, ku bokk ci famille boobu doo liggéey, dangaa judd di am xaalis, di dawal moto bu neex, am diplomatic passport, foo bugg a dem dem fa, nit yi di liggéey di leen jox, nga am sa tool, nit yi dem di la bayal, góob, def si saako yi jaay, konte xaalis bi ñëw jox la. Nit ñi am ay daayira, every semaine bu jot, ajon bu jot, ñu dem teg flop xaalis. Su matee one year mu nekk ay millions, ñu dagale ko, dugal moto ñëw ba sa kër, jël enveloppe bi jox la, nga def sa poche, nga ñaanal leen ñu dem. So système boobu dafa neex, dafa yomba. Te ñooñu tey ñoo gën a rëcc ci dëkk bi. Dañ de lu crime buñ def, law bi mënu leen dara. They are above the justice. So système boobu mooy dox Sénégal. So waaye nag moom tamit su ragal Yàlla, mu bugg a noos, bugg a dund lu neex, mu dugal système bi, mu claim, mu tente chance, ñu koy ooyee, mu tente chance, xool ba xam dina succeed wala déet. Ba pare moom def na, succeed na.
Seeti Serigne Touba boobu noonu la, doomam la, Kara, Modou Kara Mbacké.
Kara, You see?
Modou Kara la. Ku amee
Modou Kara.
Security force am.
Waaw. Waaw, security force am. Am ay colonel ci biir, am ay capitaine, am ay lieutenant, am everything. Moto bu neex yu mu dee dawal, fu mu bugg a dem si àdduna bi dem fa, am kër yu nice, jabar yu nice, jàngu dara, xamul dara, ay nonsense rek la day wax. You see, bu yàggut dafa amoon fii ay centers yoo xam ne xale yu dee të, xale yoo xam ne dañ, they are very rude, seen famille yi mënuluñ leen dara, dañ leen dee yóbbu foofu, ñu leen a téye foofu. So ñu discover ne foofu dañ dee sàcc ay affaires yi moto yi jàmbur, ay alali jàmbur di ko fa dugal. So bu fa gendarme yi buñ fa demee ba discover loolu, mu nekk scandale bu mag. Su fekkoon beneen keneen, beneen nit la, dañ koo tëj, waaye kenn defut ko dara. You see, kon he is above the law. So loolu mooy motivé ñu mel ni Kukande, ñoom tamit ñu try seen chance, xool ndax dinañ succeed wala déet. And Kukande, unfortunately, he was succeeded because media bi yëpp affaire am la ñu wax.
Am na popularity bu mu sol because kenn xamut ko woon. Jéere mu jóg benn.
Ñëpp xam nañ ko. Léegi këram nit ñaa ngay def benn line because ñii gëm nañ ne kii mun na. Génn na si TV bi ne moom daf di am ay taalibe jinne, am na jinne yu deewoon daf leen dekkal, moom mun naa def lii, lu ne mu ne mun na ko def, moom magic la day def. So nit yaa ngay dem di ko jox seen xaalis, nit yaa ngi ko rang. Fi mu nekk nii moto yu expensive la moo dawal.
Kër yu nice la dëkka, mu ngi dëkka Nord Foire, fu Thione Seck dëkkoon. You see, affaire bi xar géej gi sax, soo xoolee, man dama gis ne léegi business la, because lu tax mooy
Mu ne dama fay, mu ne da ngaa fay €100 pour nga mun a seet teewe.
Léegi daf ko organise. Am nañu organizing committee pour nga dugga pour seetaan, da nga am pour fay. Te ñu bëri dinañ dem, because am na ñoo xamante ne dañ bañ kumpa, they are curious, foog ñu dem discover loo xam ne depuis
But that is a public place. But that is a public place. The state can stop that. The state of Senegal, state bi mun nañu stop loolu.
Waaw, mun nañ ko stop, waaye state bi comme ne mu ne dafa xar géej gi, te loolu dafa nekk miracle loo xam ne is unbelievable. So moo tax ñu ne ko defal, ñoom dañ bëgg mu def, xool ndax kii mun na wala mun si. Moo tax kenn stoput ko, kenn woonut ko, ñëpp dañ ko wax ne ko.
Man waxuma pour ñu stop ko. Mooy lu ma wax mooy fraud bu mu bugg a def nii.
Comme xaalis bi.
Waaw, comme mun naa nit ñi mun loolu, nit ñi mun na loolu la, mun naa dugal institution yu bari si problème si loolu, mun naa dugal nit ñu bari si problème, because léegi mu ngi oote ay TV station, ñooñu dañoo ñëw, te ñooñu tamit dañoo dem uti seen coverage, ubbi seen sponsor pour coverage bi. Te mu dem di fay xaalis, ñu defal ko propaganda, ñu mu def dem fay seen xaalis, mu dem fa mu ne jinne yi ñëwuñ, ndaxte jinne yi ñu
Ne waaye ku dof ba mën a jël sa lu toll ci $100 pour dem di fay foofu pour duga, it's your own business. Man su ma nekkoon state bi sax, moo si intervene, dama leen a seetaan rek, because yéen ñëpp da ngeen dof. Ku dof kay ànd leen ak ku dof rek, you see, because ku la wax kay damaa xar géej gi, nga ne yow da nga ko bëgg a seetaan, am nga sa $100 nga dem fay, a demal, you see, it's your problem.
Mohamed, yow foog nga lan mooy solution suñ problème yi diine bi nii, diine lu mu nekk di def si suñ société bi? Because diine bi booy nekkul di dimbale, diine si boppam nekkul di dimbale société bi soo xoolee.
Waaw, because diine moom lu ko Yàlla wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jàngal ko saxaaba yi, diine boobu moom kenn mënu koo ceeñ, mu ngi si bugg yi leer nañ. Ku Yàlla dimbale nga am accès si diine boobu, di nga dunda sa diine correctly. Waaye nag képp ko xamante ni da nga demul jàngal sa diine, nga nekk si société bi nii, réerkat yi dafa bëri de. Te loolu yonent bi waxoon na ko. Yàlla nee na si Alquran: "Qul inna hadha sirati mustaqiman fattabi'u." Suma yoon baa ngi nii jub kocc, very straight, topp leen ko. Mu ne: "Wala tattabi'u subula", bu leen toppa yoon yu bëri yi. Kon benn yoon bi jëm si Yàlla benn yoon la. There are so many ways. Mu ne bu ngeen ko toppee rek ngeen bàyyi suma yoon bi. Yonent bi bu mu ko jàngale dafa rëdd benn line bu jub, mu ne yoon Yàlla baa ngi nii. Mu def ay line yu bëri, ay branch branch. Mu ne branch bu nekk benn seytaane mu ngi fa taxaw di oote, te ku ko uyu alaku. So branch yooyu yëpp moo nekk nii.
Boy Mohamed, yow soo xoolee depuis yonente bi biñ annoncé génnaam aduna, bés boobu rek ni branch yonente bi bu mu doon wax ni yëpp commencé, because si lañ start di am problème yi yëpp si diine bi. Comme fooguloo ne comme yonente bi si boppam, yonente bi moom dafa génna, moom bi mu gaañoo si la diine bu moom yoon bu jub, comme straight way bu mu doon wax noonu, si la nit ñi start di dem si branches yu mu doon wax, because yonente bi dëgg la woon nañu si loolu, woon nañu si yu bari, because even soo xoolee Arafat, you know, bi mu doon waxtaanee Arafat, you know, bi mu doon def tàggoom bi Arafat, yëpp wax na ko foofu noonu, because Soo xoolee mu ne yéen ñi nga xam ne ñu fi nekk tey, xaw ma ndaa dañoo dajewaat, dañoo gisewaat tamit, waaye tey Yàlla mutal na suñ diine bi tey.
Of course.
Te yéen ñu fi nekk, so nettali leen ñu nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ñëw suñ ñu fi nekkul. Te ba pare xam ne yokka na loo xam ne yokka na si loo xam ne si lañu Yàlla defal motal nii, loolu bokku si suñu diine.
Dëgg la.
Soo xoolee nag ya yonente bi loolu la wax, loolu la mujjee wax si Arafat. Loolu la ñu wax. Te ba pare moom bi mu génnee àdduna, biñ ko annoncé, loolu dem na ba bi nga xam ne Seydina Abubakar dafa war taxaw mu ne ku nga xam ne ku mu ngi doon toppa yonente bi, yonente bi gaañu na. Waaye bu ko xam ne diine yonente bi doon waxtaanee, bu dee boobu ngay to, boobu loolu nga gom, diine boobu ba tey dafa am. Waaye loolu taxut Abubakar ñu ngi ko bëggoon a rey.
Dëgg la.
Def try neen ko several times pour rey ko, moom munuñ koo rey, waaye ñeneen ñi ñu nga xam ne ñoo toppa si ñoom dañ leen rey.
Dëgg la.
Comme diine bi, bro, diine bi fooguloo since boobu lañ ko institutionalize, nit ñi di capitalize, nit ñi di use loolu.
Of course.
Gis popularity bi yonente bi comme spirituality yonente bi, bu li mu def si doomi aadama bi, comme dëgga bu mu isi, nit ñi use loolu, you know, pour wone the light, the light pour nax nit ñi. Because soo xoolee, so xam nga last time maa ngi la doon, maa ngi la doon direct si benn documentary about Islam, the Caliphate. Xaw ma ndax mu try nga ko.
Waaw, waxoon nga ma ko, waxoon nga ma ko, waxoon nga ma ko. Ma ne si yonent bi, si time am sax, balaa yonent bi di génn àdduna sax, am na ku claim ne moom tamit Yàlla moo ko yónni, ku ñëw ooyee Musaylamatul Kaddaab. Doo ko dee dégg?
Non, musuma dégg.
Musaylamatul Kaddaab. Si time yonent bi sax moom mu déclaré moom tamit mu ne yonent la. Ñu ngi ko rayee si time Aboubacar. Kon saytaane moom tamit dafa am yoonam, dafa am mission am, si loolu la moo liggéey. Moo tax yonent bi si time am yëpp.
Yaa ngi break up, bro. Yeah, am na maybe dafa am ku la call. Stallion, brother, on no way, tanala. Respect, man, respect. Ankadi, you are doing good job. I mean, what you are doing your documentary about your back way. Many what I try, what I connect your them, because I did that program, you know, the journey through the back way to Europe. I want to talk to you, you know.
Yonent bi.
Bida ida wadde yaa ngi break up, bro.
Waaw, waaye ma dégg, maa ngi ñëw. Yonent bi salaa salaam, saa yu taxawaan si minbar di xutba, lu mu njëkk wax mooy: "Iyaakum wa muhdasatul umur, fa inna kulla muhdasatin bidaa, wa kullu bidaatin dalala, wa kullu dalalatin fi naar."
Waaw.
Every time,
imam yu bari ba tey dañ dee waxtaan, dañ dee loolu.
Mu ne moytu leen the new things that will come behind me. Moytu leen yuñ create. Mu ne lépp loo xam ne dañ ko create si diine ji te bokkut si, bidaa la. Te bidaa boo topp rek, fu mu la yóbbu mooy safara. Kon xamoon na ne ginnaawam yu bari dina am. Waxoon na mu ne képp ku dund suma ginnaaw, waaye na ngeen ko moytu. Diine bi ma isi muy islam, na ngeen ko matta bu baax ak seen bëñ yi. Ne yooyu di ñëw suma ginnaaw yëpp, ku ci topp benn dem safara.
Kon yonente bi xamoon na nga yonente la, Yàlla dina ko advice si loolu, Yàlla dina ko jox ay mandarga si.
Waaw, soo léegi yow
Mohamed, am naa sa network bi, bro. Sa network bi mu ngi ñoo. Oh man. Network Mohamed on what they disappoint. What is good. Mohamed is breaking up. What we are talking about is very important. Andi ko moni aldude ɗo e Mohamed kon is very, very important thing. Because sa ndaari diine, diine become now an institute. Woni comme, honno ɓe innata ɗum? Woni haray comme ko ɓe innata duɗal kon rek. Andi fulɓe ɓe ɓe innay duɗal. Andi duɗal non, sa ndaari ɗum, you know, ɗum ko meaning of like, you know, ko fottital yimɓe ɓen, you know, ko fottital, you know, duɗal, mi an, ay, so this kind of thing wonay teri, wonay kafo, wonay ɗumani motte, motte, you know, yimɓe ɓen ko fottata, you know, many people reach. So in any aspect of life, in any groups or any forms of organizations, there are people who take advantage of the others. So ɗum noon fewndo ni community, society men on, they are suffering from that. You know, there we are suffering from religious bandits, you know, religious mafias, people like, you know, if you look at all these terror groups, all this, look at what is happening, the Taliban now also they are in Afghanistan. Look what other groups did in the Middle East, you know, in the name of religion. You know, if you look at also other religious sects, you know, in all other parts of the world, they did a lot of harm in the name of religion, and they did it unto the people that religion came for, you know. So it's very good to be very careful about religion. Religion. I am not saying you should not be spiritual, but religion itself and spirituality is two things different. That's why we have a lot of religious groups, you know, because if you want to follow a religious sect or the commands of, you have to be faithful, because that's why they call it a faith. You know, you have to be spiritually, you know, connected to something, not like, you know, emotionally with people and or affiliation, you know. So we have to be very careful. And, you know, it is so unfortunate that the people that should have been guiding the people itself, they are the ones who are misleading them. You see people who speak on behalf of religion, you know, they are richer than the society, you know, and they will not do anything for those people. And these people, the society will bring every day something for them, but they don't do nothing for the society, you know. If you deny what I'm saying, look at in our community mosques, you know, or in our villages and towns, you know, we go to pray, we give money to the Juma community every time we give our zakat and all those things. But after all, they will come back to us, you know, they will share those money, you know, and they will not give, they will not do anything about it, you know, because most of the people, they will leave, they will not look for a job, they will not be employed, they will be religiously employed. And I don't see somebody to be, I don't believe if spirituality you need profession to make it as a profession. I don't believe that. So this was it. I have to go to bed now, but I hope tomorrow I will come back here. I will have time, because last Saturday I did not have time. I went to our province here, one of our region here, which was affected. I went to help there to do some voluntary jobs. But tomorrow I will try to catch my mate here and talk to him, Mohamed Fati, because we have to talk politics, you know. I wish you all a wonderful night. Assalamu alaikum wa rahmatullah.